Wane ni tawféex la yàgg am yoo xam ni loxo yim jaar yëpp ci loxoy waaju baax la. Kon booy xool bu dee 12 at la am jàngi feeñ 49, day mel ni kon 1960 la fa dem. Am na ku mu fa fekk nit koo xam ni li may wax fa la ko fekk ba fi may waxee mi ngi dund. Wax na ni bi fa sëriñ bii ñëw mel na ne sax dalal nam njàng faneen, ndax xawoon naa mën a tàmbali jëm ci mën a bind moom, ndax nee na bi fa sëñ Sidi ñëw fekk na ma am fa 15 at man ba ñu bisul dëkk, waaye xam naa ko. Yàlla dogal na kooku taalib sëñ Ahmadou Mokhtar Diop la woon. Bi sëñ Ahmadou Mokhtar nelawee sax ci sëñ Sidi la jébbalu, ci ak njébbalam ci moom la ko yeesal. Kon kooku ko xam la. Fa la nekk nag ba 1966 la fa bàyyi ko ñibbi si Lansar ci dëkku baayam boobu yi. Bi mu ñëwee Lansar it toog na fa 3 weer, sëriñ bi doon ko faa jële mu jàngi xam-xam. Wàllum njàngam xam-xam it Tuubaa la ko defee ci jumaa ji, ndax fàttaliku naa lu tollook ñetti màggal ci gannaaw nu ànd dem Daaru Salaam ci sëñ Cheikh Anta wala réem mu man mun ma sëñ Cheikh Anta de sama wëllëree lool te yàgg nañu, daanañ bokk di jàng xam-xam ci jumaa ji. Kon loolu day seer ni foofu la jàng xam-xam. Fa la nekk 1966 la jàng xam-xam ba 1969 la ko way juróom jël nag jox ko maamam Serigne Bara Diène, jébbal ko ko ni ko mu dem liggéeyali Yàlla. 1969 bi nga ko joxee sëñ Baara ni ko mu tërbiyewu, sëñ Baara da ko ni kon nag xaaral ma nettali la man sama tërbiya. Ni ko bi ma sëñ Isaa yóbboo ci ku tedd ki de ngir ma liggéeyi, da ko ni ma Lamine Jenn sama taawa dama bëgg mu dem ca daara ja tërbiyewu ji. Ne sëñ Tuubaa laaj ko ni ko fu mu toll ci alxuraanam, mu wax ko fa mu yem. Ne mu ne ko ah dafa métti de, tërbiya dafa métti. Mu ne ko mën naa ko. Mu ne ko ndax li sa baay wax mën nga ko? Mu ne ko ah mën naa ko. Mu ne ko da nga yendoo liggéey suba ngoon, doo lekk doo naan, su guddee nga yelwaani. Mu ne ko mën naa ko. Mu ne ko kon nag taxawal ma leeral leen menn xëyum tërbiya muñ nangu ni mu ëppee doole jàng alxuraan ren ba déwén. Mu ne ko menn xëyum tërbiya muñ nangu ni mu ëppee doole jàng alxuraan ren ba déwén, mi ngi mel ni nga fab ab nen teg ko ci taatu ron naroon nga sute nen ba. Xëyum tërbiya muñ nangu noonu la ëppee doole jàng alxuraan ren ba déwén. Ni ko kon nag xiisaa boole ko ndaw mu liggéeyloo ko. Wax na ko sax ni ko daañu la defal njariñul alxuraan te doo ko wër ci ay téere lu jiitu loolu. Mu ne ko nag kon sëñ Isaa boole ko ndaw mu liggéeyloo ko. Sëñ Isaa boole ko sëñ Ahmadou Daam Sorong ni ko sëñ Tuubaa moo namm mu liggéey, kon nag na liggéeyal boppam, bu ko kenn yenn sayu mat, bu ko kenn yenn bi ñu ndox, bu ko kenn dimbali ci sasu tool, bàyyi leen ko mu liggéeyal boppam. Nee na sëñ Baara nee na ko Yàlla def na nag ña ma fa dajaleen ñëpp kenn mënuma ci ay tool, kenn mënuma ci liggéey ba ma fa war na def. Ci la ko nag yóbbu Tuubaa Njénne Njum ci 69 jooju ma wax, boole ko fa ak jëwriñ ju ni wax nee na du bokk ak fi dëkk bi féete. Ne mu yónni ndaw yi nga xam ni ñoo jël si reer ca daa ci dëkk bi, ni leen bu ngeen demee nee leen Sëriñ Fall bu subaa su ma ubbee sama bunt naa yem ci moom. Ne ñu wax ma ko, ma teel a xëy lool ñëw boof ci buntu kees gi. Bi sëñ Baara ubbee yem ci man ni ma sëriñ ñëw nga, ma ne ko waaw, mun ma bisimilah. Ne ma ñëw jàll si ci néeg bi, mu xelil ma meew ma ndékki. Ne bi ma ndékkee ba noppi nag daa daal di jug taxaw ni ko Siidi, mu ne ko jenn, mu ne ko sëriñ mii laa la booleel. Nee na loola weesu ko sëñ Siidi tegu ca beneen baat, daa di sol mbubbam xëy. Bi mu ko defee nag bàyyi sëriñ ne ma ne ko ak kon sëñ bi nañ daara ja. Ne ñu ànd dem ca daara bi ñu demee ba yegg ñu summi seen mbubb yu mag, maa nag moom dem ci tool yi, ndax nee na boobu waxtu wu jëri ci lañ tollan. Ci bis bi la xëy ak moom ci tool yi. Ne bi ñu demee yoroon naa fa lu ñuy wax ñaari càmbar. Càmbar boo ko déggee mooy boo fursetee gerte ba noppi li nga koy layee di ko tonni. Mu yor ci gu ndaw ak gu diggu doomu. Nee na ma fab genn gi jox sëñ Siidi, joxoñ ko ab naaf ni ko dalal ca bee. Waaye nee na bi ma ko waxee sëriñ bi, laaju ma nu may liggéeyee, laaju ma fu may tàmbalee, laaju ma ko muy wéttali. Daa di dem rek dal ca liggéey ba di ko def ni ko ñëpp di defee. Nee na bis boobu noonu la yendo ba wàcc jot. La des ca nawet ba noonu la ko yeggaleeg noonu. Seere na ni daara ji mu ko yoroon, machine bi mu yoroon nga xëy moo ci daan liggéeyee, bu bët sébbee amul ku koy awantaloo ci xëy mi, amul ku koy awantaloo ci ngont mi, moo ko yoral boppam ba nawet bi wàcc. At moomee nee na gerte gi buñ ko Musaa solit, saako yu diis lool lañ ko daan sole, yoo xëy daanaka day def bëri ko. Waaye nee niñ ko daan yenoo nuñ suñ bopp, noonu la ko sëriñ bi daan yenoo. Seere na ni ndigg laxasaay gi mu daan laxasaayoo ci ndiggam, noor ak nawet daw ko dindi, foo ko gisee rek. Li sax boobu mu jox ko ko dafa doonoon fas woo xëy ku mu ko jox bu yàggee nga am ci ngànt delloo ko. Ne bi ma demee wax ko sëñ Baara, mun ma soo demee jox ko Siidi te ne ko na ko def ni boppam. Ne ma ñëw wax ko sëñ Siidi ni ko sëñ Baara danee na fas yow la ko jox, nee ko def ko sa bopp. Ne man ma bëgg naa koo laaj, waaye dama noonu naa bàyyi rek ba am ci ndigal. Bàyyi sëriñ moomee yor na ko diirub 2 at yu toftal tuuti. Sëriñ Baara wàcce bàyyi sëriñ mu des fa. Sëñ Baara jox daara ji ku ñuy wax Baye Abdou Mbay, moo mottali tër bi ak sëriñ bi. Baye Abdou moom mi mi ngi fi ba tey, yal na Yàlla gën koo dolli ak dund te wéral ko. Baye mi ngi fi, yal na ko Yàlla gën a dolli ak dund te wéral ko. Moom it li mu seere ci sëñ bi mooy li Baye sëriñ seere. Dafa wax ni fas woowu yi ko sëñ Baara joxoon, su Musaa ñëw ci teen bi day wëgg jukki, wëgg ko ba mu màndi, mu jukki paanam yanu womat fas dama moom ca daara ja. Wax na ni ku ñeme woonub liggéey la, da daan wëgg ci teen bi ba ay loxoom di nàcc. Da daan wëgg ci teen bi ba ay loxoom di nàcc. Ku ñeme woonub liggéey la. Moom Baye Abdou moom it seere na ni mbooleem doomi Cheikh yam fa dajalan kenn mësu ko cee man, kenn gën ko cee nangu, kenn gën ko cee ñëw liggéey, kenn gënu ko cee lewet. Wax na ni sax daanañ tollu jamono yoo xam ni lu mel ni bàcc dañ koy def guddi ba 3 heures de matin nu door a tëdd. Bu nu xëyee xëy ci àll bi, ñii di yettub xat, ñii di yettum ñax, ñii di ñetti yetti laat. Waaye nee na lépp sëñ Sidi moom kenn mësu ko yóbbaale ci dara. Liggéey bu ñu mës a am rek noo koy ànd ak moom. Loolu mu wax ci seere ni kenn mësu ko man nag, nangoo naa ci làmmiñam mu ni moom 3 at la tërbiwu sëñ Baara Jenn, 3 at la tërbiwu, 1972 la wàcc. Wax na ni bi ko sëñ Baara wàcceet, li tax mu matal 3 at ya, daf ko ni sa bokk yi mu fi bëgg, yi mu fi doon indi de laa bëggan bu ndikkee roy ci yow ngir soo melokaan. Loolu moo tax nga am fi 3 at, waaye bi nga amee 2 at laa la gërëmoon. 1972 jooju ci la wàcc. Noonu ci la tërbiyewoo ci Touba Njenne Njum ca boori Louga. Loolu mooy ak tërbiyaam, mooy fi mu ganee jamono, ay waajuram ak fi mu jàng alxuraan.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Sëñ Mbacke. Yaakaar naa ne li ñu soxla woon ci laytaayu xam kan mooy Sëriñ Idi moom sëñ Naar, yaakaar naa bu jotaay bi yemoon fii rek danañ xam ne waxtaane nañ jàmbaar, waaye danañ xam ne waxtaane nañ nag murit dëgg, danañ xam ne it waxtaane nañ doomi seex fañ ko war a jaarale. Ndax loolu nga wax ne moo wax ne 3 at laa tarbiyewu sëñ Baara, man moo ma nettali ne ma sëñ Baara moo mas di waxtaan ak moom di ko nettali ne ko sa maam Cheikh Ibra Fall day daa am benn bis mu woolu ma, mu ñëw mu ne Mouhamadou Lamine, yow mi di sama taaw, dooma laaj ak tarbiya la juróomi laaj ya ma laajoon sëñ Bamba. Nee na ma ne ko aha kay. Mu ne ko sëñ Bamba dama ko laajoon na ko sëñ Bamba ak tarbiya ñaata at la? Nee na ma mu ne ma 30 at. Nee na ma ne ko ah fa Mbàkke, ndax ma ne suñu ko wàññil? Nee na ma mu ne ma 15 at. Waaye nee na bi ma nee 15 at ñemewu maa wàññiliwaat, waaye man de 3 at laa tarbiyewu sëñ Bamba.
Daal di wax ne kon day mel ne fanweeri at ya dama at mu ne ma def ko menn at. Kon day mel ne moom nettali boobu ko sëñ Baara nettali woon, def na ko ab yóbbal, def ko pas-pas, ba tax mu nett mu tarbiya wu 3 at, royee ko ci maamam Cheikh Ibrahima Fall, waaye jële ko ci Cheikh Issa Diène maamam. Am na tawfeex it, ndax sëriñ bi day wax ne loolu mu nettali, wax ne sëriñ Baara, sëñ Tuubaa ko nettali woon kere bi ñuy yóbbu sëñ Baara ci daara ji, te wax ne bu ko kenn bayal aw dooñ, bu ko kenn yan sayu mat, bu ko kenn jàppale ci ab liggéeyam, te jukkib alxuraanam du dakk. Daal di koy wax njariñul tarbiya. Da ko ne: xam nga am nen? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: xam nga ak ron? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu ñu faboonam nen teg ko ci ak ron, ni ron gi di suute nen bi, ñul tarbiya, ngontum tarbiya suute na ko jàngum alxuraan. Kon yaakaar naa ne ak tarbiya la ca nekk moom sëriñ Naar xamoon na ko, tax mu yabal ko mu wuti ko. Waaye amoon na jom nag ak pas-pas ak yitte ba lañ ko yóbbu woon ca daara ja mu sàkk ko ba am ko. Kon jërëjëf sëñ Baye sëñ Mbàkke. Ñuy dalal borom ëtt bi di sëriñ Naar mi nga xam ne tey jii moom la ñu xoolee jëmmi sëriñ Sidi, mu ànd ak ay rakkam, waaye feggoo ak nag ki nga xam ne mën nañu wax ne duñ ñaari nit, kenn lañ, muy sëriñ Naarum sëriñ Bas. Ne ku leen gis rek gis na seen ñaari waajur ya. Kon Baye Maguette, da ngay Baye Magay Baar, da ngay jege si yow. Yaakaar naa ne lii ñu doon nettali bari na ci loo xam ne teg nga ci sa bët. Yaag sëñ Sidé woon ca daara yi sëñ Baara, yaag sëñ Sidé ci diggam ak sëñ. Ñu bëggaat rek nga ñëwaat ñu ci dëgg-dëggi sëñ Sidi ak tarbiyaam ak taxawaayam bi nga xam ne amoon na ko, ak jom ji ak yitte ji ci bi mu nekkee ci loxoy sëñ Baara Jenn, te nga fekke ko.
Bismillahi rahmaani rahim. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Amiin. Waa sëñ bi de, yéen a ngi may laaj lu naqaree wax, ndax sëñ Sidi mi ngi may laaj li ma xam ci moom. Ah, nit la koo xam ne kii de fa gaa yu baax ya nekk fa la nekk. Sëñ Sidi bi mu nekkee ak sëñ Baara, loolu yi sëñ Mbàkke wax, sëñ Sidi wax na ma ci làmmiñam ni fu mu mosaa nekk fu ne kenn du ko fa mën. Loolu sëñ Sidi moo ma ko wax ci làmmiñ bopp te daa ko fekk ci suuf ba wax ma ni ma sëñ Baara de li ma ko jëkk a jox ci addiya mooy am montar boo xam ne moom la takkoon moom sëñ Sidi. Nee na bi mu ko tekkee, bi mu ko joxee sëñ Baara, sëñ Baara da ko téye ba yàgg mu ne ko: sëñ bi, loo bëgg ci lii? Sidi, loo bëgg ci lii? Loo ci namm? Mun ko xanaa bëgg am lu ma joxe. Sëñ Baara ne ko: di nga am loo joxe, di nga am loo joxe. Diggam ak sëñ Baara mënumaa wax lépp li ma ci xam, ndax man sëñ Sidi bu ma ci waxee dara rek dinaa xaw a jaxasoo bu méttee métti. Diggam ak sëñ Naar it, bi mu gisatul sëñ Baara, dane dann na sëñ Naar, dane dann na sëñ Naar. Fu sëñ Naar teg tànkam, boo geesoo di nga gis sëñ Sidi. Loolu xam naa ko ci diggam ak sëñ Naar. Lépp lu sëñ Naar joxoñ, sëñ Sidi dina ko dagg. Jaarale na ko foo xam ne fii ba bi mu demee ba gisatul sëñ Naar, nun ñii daa wax ne nu lii de du am njàng ci nun, ndax yàgg nañ koo xam dañ na koo jàngal ban mokkal ko, kon dañ koy tari rek. Sëñ Sidi lu mu defalul sëñ Naar, lu mu defalul sëñ Naar amul ci àdduna. Lu mu defalul sëñ Baara Jenn amul ci àdduna. Bi mu jógee ci daara yi tamit ba am digalul dugg ci réew mi, ba mu duggee ci réew mi ba ñëw sunu dëkk muy Kàbb Gay, ba mu fa ñëwee man mii la fa jëkk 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 am ab taalibe. Kàbb Gay ba fa sëñ Sidi ñëwee, man la fa jëkk am ab taalibe. Booba yi tamit dëkk ba, bu ma waxee gone yu góor ya ma tollool ñu bari dañu ma déggal. Ba ma jébbaloo ca moom ca néeg Baay Moor Baar, ñu bari xam nañ ko. Ak kuur la génne jox ma ko. Kuur gaa nga sama néeg ba léegi. Kuur la ma jox, dama ci daa jëfandikoo ba sonn denc ko, ma nga sama néeg ba léegi. Sëñ Sidi lii jaar naa fi ak moom. Sëñ Sidi dem naa Louga fekk ko fa, laaxu bisaab musuma ko lekk, dawuma ko lekk. Dem naa Louga dem gane ji ko fa. Sëñ Sidi ñu togg laaxu bisaab añ, ñu raxasu.
Sama rakk boobu ma nga fa ji topp ci man, sëñ Siidi yor ko muy tërbiyewu mook Cheikh Thiaw mee ca Espagne. Ñoom la sëñ Siidi jëkk a yor ci daara. Bi mu tàqalee daara yi nag la jël sama rakk yóbbu ko fa, tàqale ko. Bi mu ko tàqalee nag ma dem fa. Ba ma fa demee, lii ma lay nettali laax ba ma ne ah man de xaw a day waar nii de, xaw a kii daal. Sëñ bi daal di jóg ci laal bi mu toogoon. Bi mu jógee mu am lu mu wax ci laaxu bisaab ni ma wàññi dara ba fi mu toll laaxu bisaab regal ma ca du yomb ba fi mu toll nii. Sëñ Siidi ba mu ñëwee fee tamit jàngaat ba mu fa jébbaloo, gone yëpp dañoo daal di jébbalu ca moom. Mu daal di may jox ndigalul na ngeen taxawal ab dayre. Ma taxawal dayre bi. Nawet jot mu woo ma ndànd, ma dem, mu na ngeen bay ab tool, na ngeen fexe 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 ba am ab tool, ndax kët sëñ Siidi ma di fi ñëw, muy looloo tax ma di fi ñëw. Te sëñ Siidi man mii di wax ak yéen, sëñ Siidi bari na fu ma jëlee, ndax feebar bii ma feebar, sëñ Siidi bi mu ko yëgee damaa woo ba ma ñëw ca saal ba. Keroog fekk na fa sëñ Bas, mu làmb poosam boole maag kuñ naa ay nii na ni ma boo demee jox ko ko. Kon man fi mu ne bu ma dee dund nii, sëñ Siidi moo ma luqati fa ma naroon a sërëx téye ma. Sëñ Siidi nit la koo xam ne kii ak tabam neexu la wax, yërmandeem neexu la wax, ja ak njàmbaaram neexu la wax. Ndax bëkk dem bi mu toogee fii nag, toogaayub sëñ Naar bi mu ko toogee kër sëñ kërug Daaru Manaan gee lam fa daj ak ña ko ko doon jox lañ ca doon àppal xaaju ko am mu àggale ko. Kon loolu ak ngóoraama. Léegi nag wax ji man mënuma cee sori. Maa ngi sant bu baax, di gërëm taalibe yi, di gërëm ñëpp. Yéen waa Murid Saadix, bisub sëñ Siidi bii loolu mën nan ko ci def, loolu mën nan ko taxaw bam àgg. Ndax li ma mën a waat mooy sëñ Siidi de mi ngi ci suñ biir, te lu waay jëf ci moom tamit di nga ko gis. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di sant bu baax a baax, di la gën a jëf.
Jërëjëf sëñ Magay, yaakaar naa ne li nga wax ci sëñ Sidi, mbooleem ñi fi toog kenn ku ci nekk boo ko joxoon kàddu su waxee fi mu jaar ak sëñ Sidi da nga yaakaar ne moom képp la sëñ Sidi nekkaloon. Loolu mooy li ko Yàlla dimbalee woon, mooy ñim bokkal sëñ Naar nga xam ne ñu ay taalibe lañ, da leen a jàppe woon ay doomi baay, waaye jàppewu leen woon ay taalibe. Yaakaar naa ne sëñ Mortala Fall mii toog di dogal ngànt sëñ Bousra Samb, ndax jataay bi moo ko waroon a def, waaye Yàlla dogal ab gorom wàcc ca Tëngéej, mu dem ca ñu war koo denc tey, ñaanal ko suba, moo tax mu am ngànt. Waaye moom it ku ko joxoon kàddu gi laaj ko keroog bi Yàlla dogalee ci kër gii ñaanuk sëñ Naar, sëñ Baara ñëw, sëñ Sidi daayira yi fekk ko fi mu ne ci néeg bii tabaxum pant bii ci ñaari néeg la xawma ñett ci wet ci boo duggee ne ci saal bi mbooloo mi bari, mu dalal ñu ci kaw. Bi ñu toggee añ yi ba yenu ko dajale addiye yi jëm ci sëñ Naar, bi ñu agsee fekk sëñ Naar ci kër sëñ Baara jenn gi, mu ne ci werandaay wi, gaal gi dend ak moom, murit yi rang, sëñ Naar mel ne Cheikh Ibra mu taxaw njañ la am ku yor as tuut, léeg-léeg mu tàllal ba nga mu yàgg mu bankaat. Sëñ Naar siggi na ko lu waaye bañ ma jox ko sëñ Tuubaa moom jërut nga di ma ko jox, su fekkee da ngay bañ mu dem ci gaal gi delloo ko. Waaye bi sëñ Sidi ñëwee, Yàlla dogal sëñ Sidi ne ma jël jottalil ma, sëñ Naar daf ne li tànk ba ne liy jaay ci kër gi yaa ngi koy waxaale. Kon tegtale na moom am na fu mu tegoon tànkam, am na lu mu bëggoon, ndax yoon wi lem li fi nekk lépp day jaay. Kon yaakaar naa ne kàddu yooyu nga indi am na solo lool ci ñu gën a xam kan mooy sëriñ Sidi moom sëñ Naar. Ndax wax naa ne dundam gépp ba mu jeex sëñ Isaa rek la ci mas di wane, mosu ca waxtaane sax sëñ Naar jenn. Bu waxtaane wut sëñ Isaa ma ngay waxtaane sëñ Baara, waaye jëmmi sëñ Naar moom doo dégg mukk mu waxtaane ko wala boppam. Kon yaakaar naa ne ginnaaw jóge na fi nag, jaadu nañu fàttaliku mel murit saadix boobu li taxoon sëñ Muntaxa doon wax ne keno bu mag moo fàq. Li taxoon mu wax loolu yaakaar naa am na fu mu ko teg. Kon sëñ Naar damay ñëw, yaakaar naa ne dund nga yaag say nawle ci nekkuk sëñ Naar, dund ngeen sëñ Sidi, waaye ginnaaw sëñ Naar itam Dund ngeen sëñ Sidi ànd ak moom ci ay yitteem ak taxawaayam ak diggam ak taalibe yi, waaye diggam ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Asalaam, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kenn ku ne ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di la ñaanal jàmm ak xéewal. Di ngeen laaj ci koo xam te ni muy sëñ Sidim sëñ Ñaar, muy ku naqaree waxtaane, di ku neex waxtaane, ndax ñun dey dañoo judd rek sun waajur xamal ñu mooy sun sëriñ. Boobaak tey génnuñu ko. Yàlla dogal it daa naan ànd di jóge ci kër gi. Kër gi yaakaar naa booba ab faux terrasse fi nekkoon. Ñu daa togg ay ndab, mu nekk 14 ndab. Mu daa jiitu, ñu topp ci ginnaawam, ŋaaw bool yi dem jébbal ko sa ñaar. Te buñ demeet day ànd ak lim bu takku mu jox ko. Ba ci am na jébbal boo xamante nii bi ñu koy jébbal sa ñaar, lam ko seere ca mbooloom mooy: yéen dey ànd ngeen ko mat a àndal. Loolu la ñuy wax, ndax jëmm ji ngeen àndal, lépp lu ngeen ko jox, jox na ma ko. Waaye maa ngi leen xamal ni leen am na ko sëñ Baara Jenn seedaloon, dinaa ko seedal sëñ Sidi fii ngeen dégg ko. Mu ni moom ba muy liggéeyal sëñ Baara, nee na ko ba muy liggéeyal CSA, su xamoon ni taw bu mel ni sëñ ñaar dañ koy fayee, du wàcc daara ja, da liggéey ba yaramu yére yi ak yaramu yàpp mi jaxasoo. Waaye yéen ñi itam day jàpp leen ni kii naa ne muy sëñ Sidi, ba may liggéeyal sëñ Baara Jenn, su ma xamoon ni taw bu mel ni damay fayee, du ma wàcc, dinaa liggéey ba sama yàpp yàqit jariñoo. Loolu maa ngi toog mu wax joo ñuy dégg. Jóge nañ ci loolu tam ay liggéey du benn, du ñaar, du ñett. Saa su ne day yanu dem di yóbbu, di yanu dem di yóbbu, bul benn, du ñaar, du ñett. Ay seere yoo xam te nii maanaam seere gu ne toog nañu waajurum seere ko. Kon lam nekkoon di taalibe ak murit ak ba àgg ci saadix, loolu da ko dem na ko. Kon loolu rek lañ am xam ci lu ci sëñ Sidi ci lu mu nekkoon, muy yoon wi dem di yoonu am CSA. Képp koo xamante nii maanaam am nga looy laaj, boo ñëwee ba ci moom la commencé CSA ba ci sëñ ñaar, lu mu la ci lu mënta wax amut. Bu jógee ci loolu, képp koo xamante nii njënn gi yi nga nekk, maanaam kenn du ko bët di jaare sëñ Sidi. Ñaare boo waxee CSA sax loo xam te daa xaw a juum, da lay woo téléphone wala mu wóolu ba nga ñëw, mu doon leen nangam ak nangam, li nga wax amul li yaam. Kon moom la ko waroon lépp def na ko ci kër maamam, la ko waroon ci kër baayam it def na ko ba mat sëkk. Li ko waroon suñu digg ak taalibe yi itam matal na ko sëkk, ndax ñun ñii wax dëgg Yàlla bu ñu xamee joxe wala ñu xam ci taalibe, ci moom lañ gis, ci moom lañ roy ba toll fi ñu toll. Kon daal ñun li ñu ko deseel mooy di ñaan ci doole ci Isa, maanaam yal na Yàlla yokk leeram, taaju ci barkeem, di soññ itam comme wuutu jàmbaar li ñu ko waxoon yombut, ku ko wootu force ko sonn. Ñu xam ñun taalibe yi nañ góorgóorlu fasu doon kenn nas takku ci bis bi ba bis bi mel ni moom jëmmam nam daa doxee, ndax de moom mbiram taalibe, jàng alxuraan, jàng xaside, liggéey jox sëñ Bamba képp lañ ko xamoon ba ni mu fi jógee. Kon ñun lam ñu bàyyi woon ci képp loolu képp la ñu war a nekk, te loolu rek ca lañ mën a nekk. Kon ñoo ngi tàllal ñëpp loxo, di ñaan ñëpp jàmm. Bis bii ñu tàmbale ko bismillaahi rahmaani rahiim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di woo suñ mbokki dongo yëpp nag, kenn ku ci ne daal ñu ngi lay woo ci bis bi, te di la xamal ni ñun amuñu lu dul sëñ Sidi, gëm ñu ko dul sëñ Sidi, yaakaaruñ ko dul sëñ Sidi, xool ñu benn bët fenn fu dul sëñ Sidi. Kon nag lépp lu waaye mën a jaayante ci bisam bii te Yàlla tax, ñu ngi lay tàllal loxo di la ko di la soññi. Kon sëñ Fallou, ñun li xam sëñ Sidi romb na, waaye nag sëñ Sidi nit mënu cee wax di doxal te amul lu leneen. Kon jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Naar, kaddu yi fa tabarakallahu am na solo lool, mat na it nag wax dëgg Yàlla, ndax loolu nga wax ne sëriñ Sidi ñun moo ñu tàmmal ab joxe, yaakaar naa ne képp ko ànd ak moom da nga ñeme addiya, ndax moom dundam gépp ci addiya la ko teg. Loolu jëlale naa seere yi mag ñi nga xam ne mook waajuram ñoo ko daan ànd, ku mel ne sëñ Abdou Lahad Fu mel ne Serigne Saliou, ku mel ne Serigne Abdou Khadir, ku mel ne Cheikh Mamadou Mourtala, nga xam ne bu lay nettali da ngay xam taxawaayu sëñ Sidi dëgg. Waaye ginnaaw bu mu noppee gis waajuram, noppee gis mag ñooñu, la ko tàmbalee ci Alaaji Mouhamadou Lamine Baara nga xam ne ci la waajuram wàcce, ñëwal ci sëñ Sidi Muxtaar, ngërëmul Yàlla lim jax ci moom danañ ci ñëw, ñëwal ci Cheikh Mamadou Muntaxa, waaye ñëwal nag ci mboolem buntu këri sëñ Tuubaa yi, ku mel ne Sëriñ Moustapha Salih, yal na Yàlla yokk ay leeram. Ñoom ñëpp yal na Yàlla dolli seen i yëgal ak seen yërmande seen diggante ak moom, waaye diggante ak njabootu sëñ Mbàkke Buso bi, waa Mbuso bi ñi fenn fu ci nekk sëñ Sidi amoon na fa relation boo xam ne ak jëf moo ko fa tax a am relation ba jëf ji, ndax moom ak xaritoom ak nit du ko dox ci ak wax. Wëllëreem da koy doxee jëf, waaye du ko defee wax. Fu mu am wëllëre rek jëf a suuxat jëf, jëfam moom moo suuxat wëllëre woowa. Kon sëñ Mortala, yaakaar naa ne mënuñoo waxtaanee sëñ Sidi ba mu jeex te yëkkatuwoo ci ay kàddu, ndax dund nga ko itam, seq nga ak moom yu baree bari. Ana yan kàddu ngay andi seere ko laata ñuy ñëw ci sëriñ Naar?
Bismillahi rahmaani rahim. Zidni ya fataaxu kulla yawmin saadatan wa biya bashir qawmi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Fallou Galass Sylla, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di la sargal, di la ndokkeel ci nii nga doxalee jataay bi ak nii nga ko ubbee. Nga xam ni bi nga ko ubbee rek mënan nga ni wasalaam, ñu tëj jataay bi, ndax la leen lu ci teguwaat rek jombul ak saraala wala ak leeral. Ba loolu moo tax jërul may guddal nuyoo bi, dama koy sof rek ci sab nuyoo. Siyaar yi ak ñaan yépp ma koy sof ci say siyaar ak say ñaan. Ni nga ko waxee nag, pàkk bii ñu teew tey day pàkkub taalibe, di pàkkub Pastef, di pàkkub murit saadiq, boo xamee ni si naam, su fekkee ni bokkul woon ci mag ñi laxasan ànd ak Sëriñ Tuubaa teem, dox woowa, doxin woowa la daan doxe, pas-pas boobu la daan doxe, ba tax tey Yàlla may ko lii nga xamee ni si moom la ko may, muy Sëriñ Sidi Naar Jenn. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Waaye muy jëmmatam joo xamee ni ju naqaree seere la, ndax li tax mu naqaree seere, boo dee seere ci moom da nga dul xam ca pas-pas ba ngay seere, wala ca taalibe ga ngay seere, wala ndax da ngay seere ca jikko ju rafet ja, wala fëx gi mu fëxan di liggéeyal Sëñ Tuubaa, musu see sonn, musu see tayel, musu see yokkat, wala jeex gi mu jeexan ci maam Cheikh Issa ak njabootug maam Cheikh Issa, foofa ngay seere. Moo tax muy jëmm joo xamante ci ju naqaree seere la. Cheikh Issa tem ci la daan xëy, ci la daan gont. Tey bari na ñoo xamee ni ñoo ngi wax ci maam Cheikh Issa Diène wax ju tegu fu wóor, joo xamee ni si mën nañ koo waxe fu ne, ñépp mën koo jariñoo, te loolee ma ngi bàyyi ko Serigne Sidi Naar Diène. Yàlla dogal na man mii am na ñaari bataaxal yu ci moom laa ko jëkk a gisee, te ci moom laa ko mujj a gisee. Ay kilifa yu mag ci yoonu murit bi bind ko maam Cheikh Issa Diène joo.
Ndax fi ñu yare góor Yàlla yi, foofu lañ ko yare. Ndax sëñ Baara Jenn, sëñ Tuubaa ko yar. Sëñ Siidi, sëñ Baara Jenn ko yar. Te sëñ Baara Jenn bi ko sëriñ Tuubaa di gërëm, daa bokk sa wax ja mooy warlu naa la képp koo gërëm mu mel ne maa ko gërëm. Kon sëñ Siidi nan xam ne maanaam sëñ Tuubaa ko gërëm, ndax sëñ Baara ko gërëm. Ku sëñ Tuubaa gërëm nag, nii mu mel rek noonu rek la mën a mel. Day mat ci wet yëpp. Sëriñ Siidi ci biir kër sëñ Isaa, yaakaar naa ne ñëpp ko nawoon. Amul genn kër gu muy dugg ci kër njenne gii ñu koy xeeb. Lam fa war a wax dana ko wax, lam fa war a jëfit dana ko jëf. Xarit tabaski yii ñuy wax, musta fàtte njabootu kër Seex Isaa gi. Fenn kenn ku nekk dana la yónnee lay sëb cër si xar yi. Noonu la ko daan defee ku fi nekk sëñ Baara Jenn, di tàmbalee sëñ Basiiru Jenn ba si sëñ Abdu Kebe mii. Dala daan yëkkati xar mu baax jox la ko, boole si lim bu am solo ngir jàppale sëñ Baara Jenn mi nga xëy ni lu nekk si moom moo ko ci def. Noonu la meloon Njenne. Yàlla dogaloon nag dara mosu koo ñor, comme ni ko sëñ Naar ñu waxe, bu dul sëñ Naar, sëñ Siidi, sëñ Naar rek ko mos a ñor. Lépp loo xëy ni daana ko liggéey di si sonn, di ko dajale, du ko jëme fenn fu dul sëñ Naar. Jëfam yëpp foofu rek la ko daan yóbbu. Sëñ Naar mos na maa wax ni ma, sëñ Siidi mos na maa wax ni ma, sëñ Naar de mos na maa wax ni ma: "Siidi, boo àndeek nit muy waaxu, nooy def?" Ma ne ko: "Damay waaxu topp si moom." Mu ne: "Bu fexee?" Ma ne ko: "Ma féex." Ma ne ko: "Waaw, noonu la, mooy tax fu mu yegg nga yegg fa." Moo tax fépp fu sëñ Naar yegg, sëñ Siidi yegg na fa, ndax foofu la ko sëriñ bi tegoon. Te mboolem lu ko mos a ñor nag mooy ndigal. Ndax dégg naa moo ko mu di ko nettali naan nit mag ñi bu leen mosaan a jox ndigal, lu leen man di dal duñ ko yëgati, ndax ndigal da leen a gënal lépp. Waaye man ba mu ko waxee ma dégg ko, dama ko delluwaat si moom, ndax kenn ko ne xam na ni liggéeyu Sëñ Basiru Abdul Xaadir bi mu mujj a dem, ku ko xool xam ne yóbbu fa wér gu mat sëkk. Ndax am na ñu ko doon dogal ngànt sax naan ko dangaa war a yebal foo xam ne sëñ Basiru ñoom ak ñëpp nga fa moom, mu ni mënumaa ñàkk a dem, ndax loolu ndigal la rek moom moo ko ñoroon. Moo tax yëgatul woon ba xam dara dal na ko wala dalu ko. Mus na maa dégg it mu wax ni man de lépp loo xam ni am naa ko te nëmmuma ko jox sëñ Naar, Yàlla moo ko am. Waaw, loolu noonu ab taxawaayam la woon. Nekk jëmm joo xam ni jëmm ju bari yërmaane la woon, jëmm ju yaatu la woon, jullit xàqan la, ab taalibe xàqan laat. Kenn ku ne xam na ni Sëriñ Siidi moom dara mosu koo ñor lu dul ak taalibe rek. Li sëñ Naar daan wax rek, am murit moom, ab taalibe moom, jëfe ndigal, bàyyi tere, liggéey, joxe sa alal. Loolu moo di ab taalibe, te sëñ Siidi si la tënku woon. Liñ koy ñaanal daal mooy saa borom yokk ay leeram te dolli ko njéggal bu baax te taas ñu ci barkeem. Njaboot gii mu fi bàyyi, nun dara danoo wutewul loon ak ñoom, ndax man mën naa ni kër Sëriñ Siidi gii fi laa yaroo, ndax ba ñuy nekk daara ja maa ngi ñoom fa bokkoon nekk. Sun mosaana jóge njéeréem ñëw fii, maa ngi ñoom ñoo daan bokk nekk ci kër gi. Kon man dara mënumaa génn ci biir kër Sëriñ Siidi. Sama jotaay bi ñëw toog feet, jublu ma woon sax ñëw ngir jël kàddu, waaye damaa jubloo nekk seen biir ba nga xam ne dara mënuma fi génne. Loolu rek laa jubloon, waaye yëkkati kàddu sax moom taxul woon sax maanaam ma ñëwoon. Kon nag noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, di leen ñaanal daal jotaay bii Yàlla nañ ko def ay ati at, te ñun ñëpp ñu fekke ko ci barke Sëriñ Naar Jenn. Noo ngi nuyu Sëñ Fallu Gala Si la ñoom, di ñëw Sëñ Mortala Fall ñoom ñii, ak Sëñ Saliou Ñang moom ñu ñëwut moom it. Ñoo ngi leen di nuyu ndax yéen it wax dëgg Yàlla dara ñoru leen lu may mbirum Sëñ Tuubaa. Fépp fu mu nekk di ngeen ko fa xeeñtu. Bari na si nit di jariñoot ci seeni jumtukaay lay jaare. Kon nag Yàlla na yàgg lool.
Amiin.
Ci barke sëriñ bi. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu bu baax ci kàddu yi ndax dañ ko wajal woon moo tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Naar ci kàddu yi nga xam ne yaakaar naa boo ko yëkkati ñëpp danañ ko teewlu, ndax danañ xam ne loo wax lu wér la, ndax ci sa baay nga koy wax, waaye ci sa sëriñ nga koy wax, waaye mën naa ne ci sa xarit nga koy wax. Loolu ko xam sëñ Sidi rek xam loolu.
Sëñ Sidi daa doon koo xam ne foofu sëñ Mortala doon waxee ak a bàyyi woon xel njaboot, njaboot ju bàyyi woon xel njabootam la. Man dañuy seq yoo xam ne da dut neex a wax ci jumtukaay, waaye bëgg njaboot weesuwut foo yaakaar ne nit ku baax kuy ñaan am na fa, nga di fa dem ngir di ñaanlul sa njaboot, ngir di ñaanlul sa njaboot sa ginnaaw. Ndax dama daan wax naa ma loolu sëñ Sidi da ko bàyyi woon xel, moo tax njaboot gi bu ñu nee dann rek xool ko rek teg ko bët bañ a dellu ginnaaw ba nag fas yéene teg fañ ko tegoon. Dama naan sëñ Sidi tàlli na xol, rawatina liggéey bi leen njëkk a fekk Mamadou Bassir. Waaw, bi leen njëkk a fekk ñoo ànd ko ak seen wajur di Cheikh Mamadou Bassir, muy tabaski yi. Tabaski yi keroog bi njaboot gi dajee fii, ma xam yitte ji ko sëñ Sidi joxoon ak lim ci am ci ay wëllëre yoo xam ne da nga naan sëñ Sidi yóbbu na 200 xar ak nangam, teg na ci 30 million nangam, waaye loolu muy yóbbu wëllëre yi daanaka danañ jël lu ma 100 xar yoo xam ne day toog fii du taxaw, oto yi di sarse wuti Gédé yi, wuti kër sëriñ si, fu nekk xar yi dafa dem, te bokkut ak yi muy jox njabootu Cheikh Issa Diène gi, bokkut ak njabootu gi muy jox waa kër sëñ Baara Diène ñi, ak bay gën dëkk bi ñoo xam ne dañaan sëñ Baara leen yoroon. Taxawaay yu mel noonu nga xam ne sëñ Sidi da ko daan am. Keroog bi sëñ Bas toogee takk laxasaay gi ca wax ma ci làmmiñu boppam ne ma aw ma lenn lu may soppi, fa mu tegoon tànk ba rek laa koy teg, fa mu roppee gopp ba fa laa koy roof, aw ma lu may soppi, doxinu wenn la. Bi njaboot gi dajalee génn lu ma 100 xar yu tegal boole ci àddiya waaxu wuti seen wayjur, laa ne sëñ Sidi li la taxoon muy sonn ci njaboot gi, ndax yaakaar naa ne tey jii xolam sedd na guy biñ jog jiitalee coggal goo xamante ni bii di ko joxe Cheikh Mamadou Bassir. Loolu tax sëñ Bas, sëriñ Bassirou Diène, yàlla na ko suñu borom gën a dëgëral te gën a yàggal jataayam. Li muy wax njaboot gi di leen wax ne leen yéen du ma leen xoole ci taalibe yi, ndax yéen laa gën a jur, ndax maay seen baay di seen nijaay, maay seen baay di seen nijaay. Yéen moom fi ma neex ngeen di jaar, fi ma neex, fi ma bëgg rek ngeen di jaar. Waaye yaakaar naa ne amut leen lu mu leen di soññiwaat bi Yàlla dogalee nosu gi am nii ngeen tege ci aw yoon fas yéene liggéeyal sëñ bi. Kon sëñ Sall, daa mel ne fekke muccuut te du ñàkk rek ay kàddu yoo ci yëkkati laata ñuy dem ci sëñ Maam Cheikh mi nga xamante ni bii mooy wax ci turu sëñ Naar, ndax bis bi nag moo tax jataay bi, moo sabab jataay bi, te bis bi la 31 lay war a doon ay ñaan. Loolu lépp sëñ Maam Cheikh dana ci ñëw, waaye rek ñu bàyyi la kàddu gi su ko defee laata ñuy jox sëñ Maam Cheikh.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di am mbégte mu rëy nag ci jataay bi nga xam ne dañ koy toog, te jataay bi dafa mel ni kin koy defal mi ngi ci biir jataay bi, ndax li nga xam ne xam nañ ko ci sëñ Sidi mooy pas-pas. Naka lépp mën a ëppale, mën koo ëppale alal, waaye pas-pas ak sëñ Tuubaa kenn ëppalewu ko, te loolu Yàlla da ko ci wërsëgalal lu bare bare. Man moom laa xam ci ginnaaw bi kilifa guy yëkkati kàddu ay taalibeem di jooy, te loolu dafa amoon ci cosaanal yoon wi. Sëñ Tuubaa buñ ko masaan a gis dañuy jooy, ñii di yuuxu, ñii, waaye da ngay yëg ne yooyu yëpp daa demoon ba wàññeeku, ba bu ab sëriñ di wax lu mu bari bari ak lu mu am am pas-pas kenn du daanu. Waaye jataayu Seex Isaa, sëñ Sidi moom mënut a am 10 minute yu baax. Ñuy jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxol sëñ Naar mi nga xam ne moom Yàlla danoo boole boole goo xamante ni daanaka xawma lu tax sax boole gi am, ndax Yàlla moom moo dogal mu bëggoon ma lool, jàppal ma boppam moom sëñ Naar mi. Fii mu toog it mësta xalaat ne dina toog ci ginnaaw baayam, mosu koo mébét, mosu koo doxe, mosu koo waaje. Te ñi ko xam ñëpp, yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko, jegewut woon baayam ndax sori woon ko ngir bëgg mu liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax ku nekk xam na diggante ab taaw ak waajuram.
Waaye ànd ak loolu lépp kum doon fuglu la ci yéene woon ko mu àggale liggéeyub sëñ Tuubaa bi. Loolu nag man moo ma dugal ci kër gi. Sëñ Magay Baar mii, yaakaar naa jataay bi amut ku ma ko fi njëkkut a xam ci moom. Moom mi daanu ab band xasida daanan ko teg nii di ko déglu, mu tàggoog sagom di mbëkk. Daanu am na ci nit wala murit dina daanu, moom mi laa ko xamee. Xam naa ko bu yàgg. Moo Moot Jonn, sëñ Moot Jonn ak Njaay Jonn ak ñëpp. Waaye foo mas a tudd jàng yi niy jàng, kiy jàng di jottali bu tuddee sëñ Baara Jenn wala sëñ Isaa Jenn mu daanu. Loolu fekke naa ko te booba xale su xaw ma ndaw la. Ku baax koo xam ci dëkk bi ku baax la, muy sëñ Siidim Abdu Laat, sëñ Daam At, sëñ Moot Lo Ngaabu, sëñ Moodu Maxfoos, sëñ Moustapha la Karam, sëñ Cheikh Aliou, li muy doon doon gone ñooñu ñoo doonoon ay nawleem daanaka. Ndax ku mën a toog ak moom ci jataay boobu du xam-xam waaye du ab daraja waaye ay jikko la. Sëñ Naar mi jikko ju rafet la yor, jikkoy sëñ Siidi la yor. Moo tax sëñ Siidi boo gisee jataayam ñëpp sawar ci ñun ñii di wax ci rajo yi. Sëñ Siidi du jàppe nit ab xam-xam, du jàppe nit yi tamit ak mbokk, waaye li muy jàppe nit mooy pas-pas. Ku nekk xam na ne li ko daan dikkal ci sëñ Tuubaa bu fekkoon ne lépp da ko doon dajale di ko wuti kër ak oto, kon fépp dara du fi xaj. Waaye moom li mu doon wut da ko doon wut di ko jox ki ko jor a jox, mooy sëñ Tuubaa. Loolu nag moo nu booleeg ñun ba jikko jooju Seex Amar yaakaar naa nekku fi, waaye maa ngi waat ci Yàlla ne mas na maa wax ne ma xanaa yow sëñ Sidi ni nga nuroog moom. Ma ne ko sëñ Sidi demal, bu fekkoon dañ maa wax indil ma murit rek boo xam ne xaw ma lan mooy murit wala damaa xam murit, ñu ne ma indil ma sëñ Sidi, sëñ Sidi laay indi mu présenté murit. Ndax dafa nuru ci solin wi, niru ko ci jikko wi, niru ko ci melaw wi, niru ko ci fit wi. Fitu liggéeyal sëñ Tuubaa kenn dabu ko ci. Donte ay nit mag nan kon ñu tudd sëñ Issa Diène, tudd sëñ Baara, tudd sëñ Naar. Waaye sëñ Naar dama wax ne sëñ Baara boo ko gisee di nga xam ne ku am ngërëmal Yàlla, boo xamul woon sëñ Baara Jenn di nga xam ne kii am na ngërëmal Yàlla. Waaye sëñ Siidi Naar, sëñ Naar Jenn it boo xamul woon lan mooy ak Baay Faal, boo ko gisee xam ne kii Baay Faal la. Boo ko gisee xam ne dereti Seex Ibra moo ne. Waaye boo bëggoon a gis murit saadix am murit, boo xoolee sëñ Siidi Naar di nga xam ne kii murit la. Wallaahi la sim photoom yii boo ko xoolee da ngay yëg sax yow yaay yëg ne sëñ Naar dem na, waaye da ngay yëg ne sëñ Naar moom mi ngi dund, ndax aw meloom ak cofeel gu nit ñi am ci moom. Ñu ngi ñaan barke ak wër ak wërsëg, Yàlla na ko sotti ci njaboot gi. Sëñ Abdoulaye dafa waxoon ne sama doom yi duma leen fi bàyyil alal de, waaye dinaa leen fi bàyyil wërsëg ak ngërëmal sëñ Touba. Lu ngeen yóotu de di ngeen ko jot. Léegi laa koy nettali ab ñu posone ko ne mooy ki nga xam ñu jox ko ko mu def ko ci lekk gi. Bi mu ko defee ci lekk gi, lekk tuuti, yaram wi tàmbali di metti di newi. Docteur bi xool mu ne ko waaw, ki ma posone te doom yi amoo dara loo leen fi bàyyil, doo jël ci baytil maal nga bàyyil leen fi. Samay doom, man ñaari doom rek laa am, doom ju jub ak doom ju jubut. Doom ju jub jaruma ko fi bàyyil dara, naa ko bàyyi Yàlla. Doom ju jubut duma ko fi bàyyil alal mu koy yàq. Kon nag doom yooyu nga xam ne yooyu la Omar Ibnu Abdul Aziz amoon, muy doom yu jub, muy ñaari doom yooyu, yal na Yàlla barke barke boobu ci yéen. Ndax yéen itamit loolu rek la leen sëñ Naar bàyyil, bàyyilu leen fi alal, bàyyilu leen fi dara. Waaye ñaari doom nag la sëñ Naar amoon, mooy doomi xol ak doomi ruu. Wallaahi maa ngi waat ci Yàlla ne am na taalibe yoo xamante ni doomi am na doom yu mu jur yoo xam ne ëppale wun sëñ Sidi ci Naar ci sëñ. Ñu ngi ñaanal njaboot gi nag, Yàlla na leen Yàlla boole ba du bu nu bëggoon a teqale koo sax duñ ko man. Yàlla na sëñ Naar jiitu ñëpp topp ci ginnaawam. Yàlla na ànd bi doon ànd bu rafet, mu doon ànd jullit, ànd bu taalibe. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Man damaa am mbégte bu mënumaa wax sax.
Jërëjëf sëñ Saliou Niang, jërëjëf mbokk yi. Xam naa dafa mel ne rek dañ may may tuuti ndax sëñ Bousra ma nga sëñ Bousra ma nga Tëngéej. Ab gorom it moo wàcc ab liggéey, mu ànd ak soxnaam dem ca, waaye def na daal na lool ci te feeñu xam naa.
Ba Mbacke Balla Balla sax.
Waaw, maa ngi lay ziar baax.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëñ Galas la, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy borom dëkk boobu. Abdul Halim mi nga xam ne tey mooy wattu ëttub Seex maam Seex Isaa bi, di nuyu njabootu sëñ Tuubaa gépp ak njabootu Seex Isaa gépp, di nuyu Seex Mouhamadul Bachir moom nga xam tey jii moo toog fi buntu kër sëñ Naar bi ak njabootam, di siyaare njabootu sëñ Sidi gépp, di ko tàmbalee sëñ Naar ak i rakkam, di leen xam ni sori mooma tee bokk ci jotaay boobu. Sunu borom moo dogal sama magi soxna génn àdduna, ma ñëwoon ci ñu di ko ñaanal, metti ci man. Waaye nag yéen ñooñu fi toog yéen ñëpp, yéen yéenay man, maa yéen, ba tax na sama jëmm ngeen fi toogee, ngeen daje nag ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi sëñ Tuubaa ak fàttaliku ku baax muy sëriñ Siidim sëñ Naar rahmatullahi alayhi. Yal na Yàlla yeesal ay ngërëmam ci moom te dëkkale ko sëñ Naar ak Seex Isaa ak sëñ Tuubaa. Muy jëmm joo xam ne yii bu ngeen dajale woon dëkk bépp, kenn ku nekk di wax ci moom la mu xam ci moom, bu kenn sosul looy wax, xanaa wax rek li nga xam ci moom mooy ku baax la. Ku baax rek la, te baax moom tagg la woo xam ni kenn mënu koo génn, waaye sëñ Siid Naar ku baax la. Waaye nag mënut a ñàkk baax, ndax dafa juddu ci askan wu baax, juddu ci ñoo xam ne ñi ngërëmal sëñ Tuubaa yàgg na ci ñoom. Am sëñ Tuubaa da ko gërëm, waaye ngërëm loole itam ak njabootam dañ caa yemul. Kennam ku ne da ngaa sàkku sa ngërëmal bopp ci sëñ Tuubaa, di ko tàmbalee ci Seex Muhammadu Lamin maamam ak sëriñ Naar mi ko nga sëy fi bopp sa diggante ak sëñ Tuubaa. Sëñ Baara yar ko, baayam jël ko jox ko sëñ Baara mi nga xam ni mooy maamam, mu yaral ko boppam, tërbiye ko, tarxiye ko, muy murid saadix nekkoon ci daara ja. Ba mu amee ngërëmal sëñ Baara Jeen itam, dafa dellu si ci keppaaru baayam di ko liggéeyal, jubóog moom lool, déggoog moom lool. Lu mu mas a am jox na ko baayam, boole koog nekk ci ron baayam di ko déglu, di ko liggéeyal, di ko wuutu ci barab yu bari. Ba baayam noppi fee nekk, fekk sëñ Baara mu wuutu ko, toog jotaay sëriñ Naar, waaye mate ko sëkk, doon ko am jom, doon nit ku cosaane koo xam ni kii mus sa nangu mukk ci àdduna bokk ci waa jamono. Nit ku baax, ku cosaane, te loolu dafa jafe. Musta fàtte benn yoon li mu doon, musta fàtte benn yoon ni taalibe la, waaye doomi sang la, mu war a sàkku ngërëmal boroomam. Ku ñeme woon ndigal la, ku ñeme woon addiye la ni baayam, ku bëggoon ay bokkam la, ku néew aw ay la woon, amu ko sax, ku bari jàmm, ku bari njariñ, am njariñ ci kër gi mbokk, am njariñ ak bokki taalibe bi ko sëñ Tuubaa booleel. Doonoon murid saarix nag. Man de Yàlla dogal na amante woon nanu, nu teel a xamante lool, bëggante lool, soppante. Boo masaana fekke sunu jotaay maak moom, da ngay defee ni doom yëkk ak doom wëlu la, ngir rek cofeel gu dox sunu diggante. Fu ma mas a nekk itam fekk na ma fa. Ñëw na Kawlax miraaran, Tuubaa gii ma nekk tey jii dëkk fii. Keroog bi ñu woon sama kër gi maak moom a ànd, amoon ci man yërmande lool ak ñeewant ak bëgg ma nag, bëgg sama lépp. Man dey duma ni ñàkk naa ko, maa ngi koy door a am sax, ndax wëllëre bu ko dee dee tas tasul. Mu doon jëmm joo xam ne ji daal yoo loo damay gis léeg-léeg ab fecckat bu faatu wala musicien bu faatu wala ab rappeur bu faatu, ña mu bokkal lu ñu yëg naan perte bu rëy la ci réew mi. Man leen déedéet, kooku perte, kooku ak dem du perte. Waaye ku mel ni sëñ Sidi mi Moom la demam di wàññi ko ci mbir. Waaye nag rafet nañ njort bu baax a baax a baax ci ni Yàlla sun borom mi nga xam ni ay wax du soppi ko fa moom, Yàlla sun borom dana ko taxawul gannaawam, leeral kanamam, incha Allah. Inna lasina xaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxsanu wa abshiru bi jannati kuntum tuxadoona. Yàlla nee na boo nekkee ci la war ba génn àdduna, damay leeral sa kanam, taxawal la sa ginnaaw. Te loolu gis nañ ko ba tàyyi. Yal na Yàlla yeesal ay ngërëmam ci moom, te Yàlla sun borom nangu mbooleem lu mu mës a jëf, te Yàlla sun borom teg loxoom ci njaboot gii mu fi bàyyi. Na ami yaate mi nga xam ni li ëpp ci li nga xam ni daana ko ñëw fa man, moom la daan àndal lu ci ëpp, lu ci ëpp. Moom itam muy ndey daara bu baax a baax a baax, déggoo woon ak sëñ Sidi lool, daan ko jàppale bu baax a baax a baax, daan ko jàppale ndax mus koo tàqale kennam, mus koo tàqale kennam. Ndey daara la bu baax joo xam ne ji wax dëgg Yàlla, ku sëñ Sidi masa am rek téyele na ko sëñ Sidi, téyele na ko ko ci yitte ak jëf ju baax ak wax bu baax ak xam ne kilifa la nekkal. Noo ngi ñaan daal fa leen sëñ bi fiite woon, Yàlla féete leen fa ci barkeb sëñ Tuubaa, te xam ni deedu gàcce. Fa maa lil mawti min aarin, dee du gàcce, te dee bonul. Ndax nag ay tool rafet, léeg-léeg nit ki day dem tool, tool bi naat lool, rafet lool, gàncax gi tóortóor law, mu wóor ko ni lii am na yaakaar. Waaye nag lu tool yi rafet rafet ci bëtam, day bëgg a dellu nag ci kër ga, ndax ay tool kenn du ca dëkk. Kon nag kuy liggéey ca tool yi, bu wàcc jotee da ngay wàcc dem añi. Yàlla na mbiram di looru. Noo ngi siyaare bu baax a baax a baax sëñ Mbàkke mi nga xam ni moo ma doon woo ak rakkam yépp, di leen sañ sañ ñu góorgóorlu rek te xam ne am nañu aw sas. Seen bàyyi ku naqaree wuutu la, ndax nit la koo xam ne kii, macha Allah, nit ku mag la woon, ku jote woon ci wàll yépp, bëggoon Seex Isaa lool, fonkoon kër gi lool ak lu koy jëme kanam. Nun ñi nga xam ne dañuy waxtaane borom Tuubaa, kenn ku ci nekk am nga ci sëñ Sidi ak dolliku koo xam ni kii, ndax day doomi mag te baayam sëñ Fàllu yar ko. Li ëpp ci li ma lay nekk lépp daan sëñ Baaraama ko wax wala sëñ Naarama ko wax. Li mu yor ci ay jeexitali Seex Isaa kenn xamul nu mu toll. Loolu moo tax mu xamoon ko bu baax, xamoon maamam bu baax. Kon sëñ Naar, Yàlla na la Yàlla téeñal bu baax. Digal nañ la nga ànd ak say rek te ñeewante leen, te yërëm leen, te taxawu leen, te jàppale leen, te ngeen ànd doon benn képp. Ndax yadullahi ma al jamaa, loxob Yàlla mi ngi ànd ci mbooloo. Lu ngeen gën a ànd rek di gën a bari doole, incha Allah. Yàlla na ko Yàlla def. Sëñ Galas, jërë ngeen jëf. Maa ngi nuyu sëñ Saliou Niang ak mboolem ñi ci plateau bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sàmm, yaakaar naa ne kàddu yi mënutoon a ñàkk, ndax wax dëgg Yàlla jotaay bi kii woon na ci moom lool. Waaye nag jaam ak bëgg, Yàlla ak dogalam. Yàlla dogaloon rek muntu koo fekke, waaye teewul nag bu mujj su ko defee moom sabab lépp sëriñ bi mooy bis boo xam ne nag dañ koy waajal mu ne ci sun kanam, tam laaj waajtaay, laaj ay yitte, te dongo yi fasante koo te sore. Dañuy bàyyee kàddu gi rek sëñ Maam Cheikh, taxawaayu bis bi ak la ca aju ak cant yi bàyyi ko ci sëñ Naar. Kon bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Awnaka yaa muhiinu wa bika nastahiinu, rabbi yasir wala tuxasir. Ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi Naar Jenn mi di sunu mag, ak sëriñ Naar mi, sëñ Basiru mi fi teew, ak mbooloom yëpp, bàyyiwun kenn, ñu teew ak ñu teewut. Di rafetlu kàddu yi jiitu yëpp, kàddu yu am solo la.
Kàddu yu jaaru yoon la te képp ku ko dégg yu dëggu la. Kàddu kon nag ñu ngi ciy sant bu baax. Di xamal leen ni nag kàddu yi maa ngi koy jël ci ndig ci kilifteefu sëñ Naar Jenn mii di suñ mag, di wax ci soññee ci ñaan gi, di xamal bokki taalibe yépp, góor, jigéen, mag am ndaw. Di 10 fan ci ndayi koor, di dëppoo weeru tubaab le 31 décembre bi lay tombeel. Ñu góorgóorlu ci bu baax ñun ñëpp, jàpp ko bu baax te xam ni mooy bisu suñu kilifa. Nam defan bisam, nañ ko def bisam bii. Ko yéenee ak niñ ko bëggee, suñ borom jàppale ñu ba mu demee noonu. Ñu ngi koy ñaan bu baax, yàlla nañ ko Yàlla defale noonu. Ñuy sant taalibe yëpp nag, biñ ko yëkkatee ba léegi, taalibe yëpp kenn ku ci nekk lay taxaw na ci bu baax. Xalaat mu ngi ci, mu ngi yaatal xalaatam. Ñi man seen jëf ñu ngi ci lépp daal, dara ñëpp daal ñu ngi sant ñëpp. Kenn ku ne daal gis nañ sa taxawaay. Jotaay bi ak bin jógee ak bin fiy jógee melut woon nii. Sant gi ñu sant taalibe yooyu yëpp nag, dañ ciy dugalaale Alaaji Njaay mii, ndax kat lu baax lu mel nii nga ñu ak soppi ku mel nii bu amee ci jotaay bi, bi ñu jógee ñu fekkaat ko fi nii, war nañoo wax sant ki ko fi def. Alaaji Njaay mii moo ko fi def. Def gi mu ko fi defit, taaral bisu sëñ bi rek la ci jublu, taaral bisu sëñ bi ak defar ko. Ak mbokkum taalibe mii ñu wax Pape Fall mu def fii ventilateur yi, moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ñëpp kenn ku ci ne daal li man def na ko, yéeneem it xam nañ ko. Bu loolu jàllee nag, ñuy xam le ni sëriñ bi moom li ngeen ci wax rek, sëriñ bi daal moom ku Yàlla jubal la, kum dimbali woon la, te mus ta jàdd aw yoon. Ni ngeen ko waxee rek, ba mu feeñee ba sëñ Isaa làqu ba ci déwén sa la feeñ jamono. Ba mu feeñee jamono, sëñ Naar tudde ko sëñ Baara Jenn. Njenn gi yaakaar naa boo fi génnee sëñ Siidi Niis, génne fi sëñ Siidi Xay, turandoo sëñ Baara woo ko magaa nekku fi. Ñoom ñaar laa ci xam ci ñu ko mag ci turandoo sëñ Baara. Te ay baayam lan sax, duñ ay baay leen ci moom sax, duñ ay mag, ay baay leen ci moom. Ñaar ñooñu laa fi xam ci ko fi mu ko ci turandoo sëñ Baara. Ba mu ko ko tuddee, yemut ci tudde ko ko, da ko koo jox, da ko koo jébbal ab taalibe. Ba muy dem daara moo ko yóbbu, ba muy dal xam-xam, jàng xam-xam moo ko yóbbu mu jàngi, ba muy tërbiya moo ko tërbiya, ba mu wàccee moo ko jëlee ci daara ji ñaanal ko. Musta tàggoog moom. Muy ku sëñ Baara ñeewante woon te bëggan ko, bëgg goo xam ñëpp seere nañ ko. Ba ci wata bi mu njëkk a yor am, sëñ Naara ko jox sëñ Baara jënd addiye, ab 504, sëñ Naara ko jox sëñ Baara addiye. Ñeewante googu sëñ Baara ñeewante woon ci yéeg ak wàcc ak dem ak dikk, te bëggan da ba mu ko koy jox sax da ko koo jaay, mayu ko ko, ndax booba xam na ni boromam njaboot la, te xëy na yaatu yaatu na, te bëgg ko defal lu mu defalu kenn. Da ko ni Siidi kaay ma jaay la ko, jaay ko ko ci ñeewantee ko waral booba. Musta tàggoog sëñ Baara, liggéey ko ba làq ngërëmam. Bi ko sëñ Baara ñaanalee, xamal ko ni ko sëñ Naar mii sa baay ña yeewee, loolu la ko waxan. Dafa yëkkati addiya jox ko ko, ni ko jébbalu ci sa baay mee, sëñ Baara mee, te bul juyoo ak moom. Ni ko yow it ci yoon woowu rek laa lay teg. Sëñ Siidi wocc ko, wocc ko ba ni nim noppee gis sëñ Naar, woccut yoon woowee. Kenn ku ne xam na ni diggante 15 at yii mu fi nekk xalifa sëñ Naar, li fi def ñëpp seere nañ ko.
Liggéey bu rëy bu yaatu boo xam ne baaraan na ñoo xam ne sax boo leen nii bi sëñ Sidi toogee xalifa fukki at ak juróom lan làq nañ ne ëpp na ko ndax liggéey bu mu fi def, muy liggéey bu yaatu. Li sëñ Saliou mais wax léegi muy lu am solo. Alal li muy baax baax ak li muy neex neex, yar bu baax a ko gën. Loola waaye defal te yoru la rek ndax na la. Jikko ak njub mooy defal àdduna. Li nga wax ba tudd Sëñ Abdu Lahat it, Sëñ Abdu Lahat moo ko leeralal. Sëñ Abdu Lahat dane woon wërsëg lu mu bari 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 ñaara ci nekk, day jiitu borom mbaa mu jiital la, mbaa borom jiitu ko. Te bu la jiitoo ñàkk nga ko, bu ko jiitoo ñàkk nga ko. Barke nag moom du jeex. Moom la gaa yu baax yi di sàkk te moom lañ am. Barke du jeex. Nee na da nga ko yor ci àdduna ba jóge fi, mu jiitu la ci sa bàmmeel. Li ci des des ci sa ginnaaw du fi jóg. Daan ne te barke mën ngay tëdd ba guddi am soxla 1 million, fanaanoo woo 20 dërëm, waaye boo xëyee mu faju. Te boo xëyee mu faju. Loolu nag mooy li am solo, te moom la sëriñ bi fàggu, moom la ay maamam fàggu woon, moom la ay baayam fàggu woon. Loolu nag mooy li am solo. Sëriñ bi daal lépp loo xam ne si nii am na ko. At mu jot day dem, dawu ko jëlal. L'an 2000 la tàmbalee. At mu musaa ñëw, bu ñibbisee dana jox sëñ Naar 4 millions, boole ko togg ay ndog. At mu jot jëlalu ko ba ni sëñ Naar nelawee 2009. At mu mujj moom ko yët Lansar, maa ngi moom a ànd. Maa ngi moom a ànd ak soxna Ami Yaati mi ñoo ànd. Fii la toggee ndog yi këram, boole ko kere ak 3 millions la ko jox sama kanam ak i ndogu. At mooma la mujj def ak sëñ Naar ak koor ca kore ga la sëñ Naar nelaw. Lépp lu mu am daal jox na ko ay kilifaam, jox na ko ay jox na ko ab liggéeyal na ab sëriñam, lu mu am jox na ko ay kilifaam. Bokk na ci li ma tax xam ni jàmbaar la, te li ngeen wax lépp lu fasu la te neexut a dindi. Ku ne xam na ni waajuram wu jigéen amu ko menn moom. Mook sëriñ Basiiru Jenn mi am ak sëriñ Soy bu Jenn ak soxna Ami Jenn mu mi sëñ Cheikh Mbàkke yor. Waaye waajuram wu jigéen bëgg sëñ Sidi ak xam gim xam ak xam-xam ak xam gim xaman yoon wi mu jaar te mu bëgg mission egg, moo jëlee waajuram wu jigéen ci àdduna. Te man loolu damaa toog mu wax ko ma dégg. Damaa toog mu wax ko mu dégg, waajuram wax ko ci diggu ëttam, nit ña fekke ko. Bi muy nelaw sëñ Sidi booba Dakar la nekk, am fa rendez-vous di fay faju feebar bu yàgg ak moom. Waajuram a toog ci ëtt ba, sunu waajur yu jigéen ñun ñi wër ko, mun leen Sidi de tawatam ji muy faj bu dee da koo nar a yóbbu, naa dem te bàyyi ko fi. Te juru ko mel na moom. Booba am na ñoo xam ne bu fi jóge woon bàyyi leen fi ñu mën koo taxaw, waaye xam gëm xamal ni kii ku fi war a nekk la te am xam na yoon wi mu jëm, moo tax mu yéene woon loolu. Sëñ Sidi nee na ma kere bi ma ko tàggee Dakar ne ma daa nelaw laa mujj yëg tawat ja ba léegi ni fajuwaatu ma ko. Barke Sëriñ Touba. Kon daal moom wax ji ni ngeen ko waxee rek, moom ñu ngi soññee ci bis bi ñëpp daal, ñoo xam ne bis bi lii rek lañ ci jublu, fàttaliku ko ak ñaanal ko, taxaw ci ginnaawam nam taxawoon ci ginnaaw waajuram. Lii dong mooy yéene bis bi. Ñu ngi ciy soññ ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, bépp taalibe bu aju ci kër gi daal, ba nga aju ci kër sëñ Naar ba ci sëñ Isaa, ñu ngi lay soññ ci bis bii. Ñuy ñaan Yàlla fekke ko te tal ko, te liñ ci yéene lépp Yàlla nañu ko Yàlla defal. Barke Serigne Touba, barke Cheikh Issa, lépp luñ ko ci ñaanal, lépp luñ ci yëkkati ngiru yiw. Waaw, alxuraan ji ñu ngi ciy soññ daara yëpp, ñu ngi leen ci soññe woon ci njëlbeen gi rek. Barki démb daara yi ne njaareem, sëñ Naar mi dem na fa lu war a mat 12 daara, moo sëñ Mbàkke mi àndan, 12 daara. Soññ na leen, lépp lu ca war def na ko ak ñoom. Yaakaar naa dinañ ko bàyyi xel. Daara yeneen yi nekk ci dëkk bi it, kilifa yi fi nekk dem nañ fa, soññ nañ leen, yëgal nañ leen bis bi. Kon daal loolu mooy li waraloon jotaay bi. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu teewee ko néegéen déwén, Te déwén gën a rafetu fekkin.
Allahumma amiin.
Tànk dikk yi fi ngeen fi indi ak dellu gi yëpp, yàlla nañ ko Yàlla defal, yàlla nañ ko Yàlla defal muy njéggal.
Amiin.
Ñun ñi ko teewee, yàlla nañu Yàlla jéggal.
Amiin.
Defal ñu xéewal, defal ñu barke.
Amiin.
Ban fekke ko at yu bari.
Allahumma.
Barke Serigne Touba Cheikh Issa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Maam Cheikh. Jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci biir réew mi ak bitim réew. Di ñu topp ci Assalaamy TV, waaye dañuy topp ci As-Samadiyya, waaye dañuy topp ci Tanim TV, dañuy topp ci itam Benno. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, yaakaar naa ne waxtaan wi buñ ko doon topp ba fajarit, li ñu xam ci sëñ Sidi du jeex. Waaye dama ciy ñëw rek ay kàddu yoo xam ne, waaw, ñëw rek ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Bachir mu Cheikh Abdou Khadir, yenn yi bàyyi ko ci sëñ Touba Cheikh Sidi Muxtaar, yenn bàyyi ko ci sëñ Touba Cheikh Mamadou Muntaxa. Cheikh Mamadou Bachir moom, bi ko Yàlla booleeg Sëriñ Sidi, daf daa faral di wax ne sëñ Sidi daa ñëwut jamonoom, ndax daa bokk ci démb ba noppi nekk tey. Loolu dégg naa sëñ Bousra di ko wax ne ku fokkoon démb la. Waaye sëñ Sidi, sëñ Bas day wax ne saa yoo ko gisee rek sam xel ca magi démb yi lay dem, waaye du dem ci gone tey yi. Te sëñ Sidi ci tey la bokk. Waaye tey jamono jëlu dara, dara, dara ci sëñ Sidi Naar. Sëñ Sidi moom moo jekku jamonoom. Li sëñ Tuubaa naan: "Axastu min dunya husa diilil jiraan." Daa jël addunaam war ko def ko ab yóbbal mu jëm yowmal xiyaam. Sëñ Sidi noonu la daa jekko woon addunaam. Daa fexe ba àdduna yóbbal ko dara. Waxin sax boo tàmmee waxinu sëñ Sidi, xam ne kii waxi démb lay wax waaye du waxi tey. Baat yi wolof di utiliser tey jii, sëñ Sidi du ci utiliser benn baat. Yooyu boo xamee sëñ Sidi dëgg, xam waxam, xam ne kii moom àdduna mënu ci moom dara. Bànneex itam, wan xaadali xawaa wali safal jinaan. Sëñ Tuubaa, bànneexam womatu ko, moo womat bànneexam. Sëñ Sidi, ku gis jëmm ji, xool comportement yi, ba jaxasoog sëñ Sidi dëgg, xam ne kii dundut bànneex. Sëñ Cheikh, sëñ Sidi àdduna dund ci benn yoon bànneex. Fekk sëñ Sidi sax mu kontaan bay ree nii amul. Sëñ Sidi saa yoo ko fekkee mi ngi ci farata. Dund gii nit ñi dund sax, li nit ñi gën a bëgg, sëñ Sidi daawu ko lekk. Li nit ñi gën a bëgg nii rek, daanaka ab dundam moom mën naa def teraanga ju rafet nag, ju rëy ju ne, teg ko doomu aadama yi. Waaye bu dara desut li muy def ci biiram, soo demee yow doo ko soxla moom. Yow moom boo demee doo ko soxla. Ku ko xam la. Am na benn bis maa ngi ziar bu baax a baax soxna Ami Yaata, di ko jaajëfal. Ne benn bis ma dem fa boo xamante ni bii sëñ si dana ma teelaa soxna Ami may ci li may togg. Bi ma ko soxna Ami Yaata waxee, dama ko ne déedéet, man kay kon naa togg ci laa xaar li ngeen di lekk. Waaye moom ginnaaw loolu lay dundee, moom naa ko bàyyee. Kon kooku bànneexam moom da koo téye woon. Loolu moo tax Cheikh Bass daan seere ne sëñ Sidi dafa jekku tayam, daa jekku àdduna, daa jekku àdduna, fexe ba àdduna mënu ko yóbbul daraam. Sëñ Sidi Muxtaar, ndigalul sëñ Tuubaa lii mu ko jox mooy barab bi. Sëñ Sidi Muxtaar dafa wax ne Sidi bi mu jaxasoog moom dane Sidi day suy ñëw ci yow sem xel ca mag ña toppoon sëñ Tuubaa lay dem. Sëñ Sidi Muxtaar moo ko wax. Kon loolu mooy tegtale ne kon li ñëpp maase wax ne maanaam ci doxinu mag ña la yoroon. Nee na buy ñëw ci yow sax bu dee wax ay waxam da ngay xam ne kii borom pas-pas lay doon, ndax wax ji dara du ci des. Nee na sëñ Sidi nee na li mu war a wax ci li mu war a wax dara du ci des, dala koy wax lépp ba mu leer naññ. Soo ko waxee lu ko leerut it dana ko lijjanti ba mu leeraat ko. Waaye nga xam ne kon kooku fulla xet bu lekkul ci dara toog laaj ko ba mu leer, kooku nit ku mat la. Cheikh Mamadul Muntaxa baat bi mu ko seeral doy na sëkk ci àdduna. Mooy biñ ma nee sëñ Sidi Naar Diène wàcc na ab liggéey, dama ne keno bu mag dam fàq na ci yoon wi. Loolu moom sëñ Muntaxa ko wax, ñëpp di ko dégg. Daal di wax ne fàggug sëñ Tuubaa nag moo dut yàqu, waaye kon danañ gis yàqu-yàqu bu rëy. Kon kooku tegtale ne ki fi jógee moom du même du benn waay rek bu fi jógee, du rek sëriñ bu fi jógee, maanaam kilifa gu mag goo xam ne daa liggéey ci yoon wi ba jot li mu war a jot moo ci jot. Ñuy sant nag bu baax ci njaboot gi ni nga xam ne ni lañ taxawee, àndandoo ko doon benn, te ñoom ñëpp seenu bëgg rek mooy seen baay, bëgguñu leneen. Ñoom ñëpp seenu bëgg mooy sëñ Naar, sëñ Sidi.
Bëgguñ leneen, sëñ Sidi rek lañ bëgg. Taxawaay boobu nag, bu Yàlla dogalee ñu toog laaj sëriñ Basiiru mi nga xam ne mooy seen waajur di seen sëriñ, ñu jóge ci liggéey bi nga xam ne bi ci sëñ Sidi jógee ci la dem àjjana, muy liggéey sëriñ Tuubaa bi ñu doon liggéeyee ci Hisnul Abraar ci Thiel, te sëriñ bi defaat ko nam ko doon defee. Nga xam ne buñ mas gerte gi masaar noppi, sëñ Sidi Naar jenn mooy jaay gerte ga, mooy jaay buñ jaayee ngooñ ma ci loxoom lañ koy teg, moo ko yët sëñ Muntaxa. Seex Basit loolu ci loxol sëñ Bas mii la ko tegaat. Waaye sëñ Bas joxaat leen ndigal na leen buñ jógee ci liggéey ba sañ ngeen a woote bis nag ngeen fàttaliku ja. Loolu dañu wax ne nit ku baax bu demee àjjana, lim fiy bàyyi mooy doom ju baax ju koy ñaanal. Alhamdulilahi rabbil alamin bi ngeen wootee nag ñaan goo xam ne lépp da ngeen ko sellal, yemale ko ci bëccëg bi, waaye def nag seen li leen warteef mooy sëñ Naar jógal boppam, ndax yàgg na ma ko wax ne ma li ma gën a ñor ci ñaan gi mooy alxuraan ji. Yemut ci mu ñor ko, daa jóg ànd ak sëñ Mbàkke dem ci daara yi, demal boppam ci daara yi, daara ju ne mu dem wax ak borom daara ja. Te daara jam dem ju mu mën a doon rek jaxasoo woon na ak sëñ Sidi Naar ba noppi. Loolu seen wér, waaye sant taalibe yi bu baax a baax ci seen taxawaay ak seen yitte, di ñaan bis bi daal la 31 décembre lay doon. Ñëpp ñoo ngi leen ciy soññ, di ci séentu ñëpp nag, di ñaan képp koo xamante ne bi teg nga sa tànk njenne ngir sëñ Sidi moom sëñ Naar, yàlla na Yàlla fajal la say aajo àdduna ak jooj alaxira. Di soññ fu waay mën a ne te mënoo ñëw, soo mënee jàng alxuraan wala nga mën a jàng xasida wala nga def salaatu ala nabi, loo mën a def wala ay istixfaar, na nga yónnee yo ñaanal Yàlla sun borom dolli njégalug Yàlla ak yërmande ci sëriñ Sidi moom sëñ Naar. Ñaanal njaboot bi, sëñ Bass Taalib Fallou Galass Syll àndoon ak yéen, feggoo ak sëñ Mor Talla Fall, sëriñ Saliou Niang, sëriñ Boussra Samb, waaye di jaajëfal baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk machine bi. Wasalaamaaleykum.